Encadreur Diamaguène di am mbégte ak contentement di wax ne waa Espérance Foot, félicitation, yàlla na leen jig boo demee final, yàlla na ngeen ko jël si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ne lii nag dañ doon foo rek, fair play, affaire yooyu noonu. Léegi comme que jeex na daal, jeex na, ñu xaar déwén huitième édition bi, incha Allah.
Merci beaucoup. Bon, nan ngay préparé troisième place bi?
Troisième place bi, waaw, ñoo ngay préparé, incha Allah. Moom yaakaar na ne dañuy am ndam troisième place bi moom.
Ok, carrément. Donc di wax ne léegi yow, préparation bi ndax métti wul woon ci yow durant 5 mois? Def naa, yaakaar naa 5 mois, novembre lañ commencé, dañuy ñëw ci licence yi, photo yi et tout. Naka nga ko doon dundee?
Non, métti na moom, métti na trop, ndax booy rek balaa ma leen a indi ñuy fubal rek damay sonn, damay dugg fu ne, woote fii, def lu ne, mais lii la Yàlla dogal quoi. Waaw, ñaa ngi sant grand yi waa koñ bi yëpp, di leen wax ne am nañ ko naa Makumba sama mag bi moo si doon jàpp nice, dañuy ñëw fii di wax booy def leen lii, def leen lee. Waaw, macha Allah, lu rafet la, yàlla bu mu fi gëj. Huitième édition moom xam naa moo nar a dàq, incha Allah. Booy maa leen di encouragé, félicitation, garaawul di courage.
Waaw, salaamaaleykum, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp tamit, di wax tamit mention spéciale ak waa Espérance Foot, képp kuy support Espérance Foot wala képp ku ko bëgg. Di la félicité yow mi tamit, yow mi nga xamante ni tournoi yi daj nañ si lu nekk pour bokk, jàpp nga si, wax dëgg fa neex Yàlla, jàpp nga si, am nga si part de responsabilité. Man instant bi nii aw ma lu may wax, xamal laa am lu may wax, ah yóbbul sama waa koñ coupe. Buñ demee final ba jël coupe moom dinaa wax ba nga jël micro bi. Billaahi. Félicité tamit sama xarit, sama doomu nday, sama copain Seer, maa ngi koy félicité, jàpp na si affaire yi moom tam. Bu ko neexoon ba ma ko woowee, bu ko neexoon mu ne du ñëw. Waaw, parce que moom am na ay activités yeneen yoo xam ne daf ko war a doxi.
Lan ngay wax waa sa équipe bi?
Moom sama équipe bi moom, man moom aw ma leen lu ma leen wax. Boo gisee booy damay bu ñu defee faute damay bañ sax ñoom ñuy tëdd, arbitre di ma woo wala dara, dama koy bañ, parce que man xaw ma lii, man xaw ma loolu. Waaw, man xaw ma ay affaire de tricher wala dara, non non.
Lan ngay wax supporters yi?
Non, supporters yi moom di leen wax rek kontaan nañ, te tamit ensuite final bi dañoo bëgg ñëpp ñëw jàpp si. Na si ñëpp ñëw jàpp si def fair play, na si ñëpp ñëw jàpp si def fair play, sañse ba rafet, sol lu rafet, sol lu seer ñëw. Waaw. Non, yaa fi ne production moom lu ma leen wax lu dul kontaan nañ, parce que ñun moom li def affaire yi ñu def pour bokk tournoi bi yëpp tey bu leen neexoon tey jii nii moo, parce que man deuxième jour ma ñëw, dama ñëw nga ne ma dama ne laay fees naa instant dama découragé, nga gis ma may dem, nga waan ma ba ma ñëw ne ma amul solo, dinaa la dugal. Waaw, bi nga ma nee dinaa la dugal, góo ma ko woon sax, ma ne xaaral naa xaar sa appel su ma la déggee. Waaw, après nga woo ma te si 2 jours nga woo ma, ma dem informé ko booy préparé ko, génnee xaalis licence yeeg yooyu. Waaw, mais tamit di sant tamit Ndiaw Mamadou Dramé, mention spéciale, moo tax ba ñu yegg si fii. Billaahi, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi koy sant bu baax. Waaw, mu ngi nii Ndiaw, moom sama fils la moom, mooy loolu, yaa ma gën a xam, jàmbaar la trop.